Ay kàddoom mi ngi jëpp ci atub 1883. Boo koy xayma ak jamono tey jii, lu mu gàtt gàtt gàtt, kàddu yi dox na ci diggante 100 at ak lu teg. Lu mu gàtt gàtt gàtt, 145 ans wala 146 ans dana à peu près dana fa nekk. Waaw, léegi nag kooku waxoon ay waxam te jàngul, bindul, dajalul ay téere, te jamono jooju téere nii mu lambee ci jamono tey jii yomb lool, fees fi dell ba ñuy créer ay librairie, waaye it dem ci internet, ci Google wala application boo am, loo bëgg recherche, automatiquement nga toog tàppe rek, moo xam en français, langue bu mënti doon nag, mu tontu la ci saa si. Boobu am lu woon. Te moom mu waxoon ni lii ma leen wax pour ngeen mën a xam ni man la démb, man la tey, lépp lu ma leen wax ndem sopp na saa borom, bu bataaxali jógee penku, bu bataaxali jógee penku ñëw saw, insha Allahu taala, bataaxal yooyu xal set nañ maa dëggal. Kon nag sang bi suy wax ci la nga xam ne mooy biir bàmmeel, te bam koy wax moom génnagul àdduna, bam koy wax aji dund la, muy wax ñiy dugg biir bàmmeel lan moo leen fay xaar, malaaka yi nga xam ne ñoo lay laaj. Waaye bu dee Munkar ak Nakiir, loolu siiw na, même xatma yi sax boo koy tëj danga ko ciy gis foofu garaawu. Mais man li ma yéem mooy fi mu wax nii di la wax seeni melo, ñoom seeni melokaan. Mu ne humaa, ñoom ñaar, kaana, nekk nañu, adimal xalqi, seen bind dafa dijj, bind bu rëy la leen Yàlla sàqi. Waaye ñaari baat yi su topp nag man moomu yéemoon. Xam nga mën nga wax ni Nakiir ak Munkir ñoom ñooy kii laaj jaam bi ci biir bàmmeel. Waaye léegi moom nan la xam seen melo ba wax ni ñoom ñaar aswadayni, dañoo ñuul? Nee na ñoom ñaar ñi lay laaj teint noir, dañoo ñuul lañu am malaaka yooyu. Bàyyi lay ban sañ-sañ la war a mën am moom alayhi salaatu wasalaam, ku jàngul bindul, te keneen kuy wax ginnaaw moom da ngay déglu ñu ne ah, kii ne saa maam moo dégg ya sallallahu alayhi wasallam ne moom waxul damaa dégg Abu Hurayra, damaa dégg Buxaari, waxul Muslim, waxul keneen, day wax sa borom nee na, Jibril nee na, ma borom nee na, Jibril nee na, ma borom nee na. Léegi lan moo ko xamal ni moom ñaari malaaka yooyu aswadayni dañu ñuul? Teel ma baatu ñuul bi, imaam. Leneen li stop mu ne arzaqal aynayni, mu ne ñun suñuy peri bët yi weex la ak ñuul, mu ne ñoom seeni bos dafa bëla. Waaye léegi moom nan la xamee noonee ne ñoom ñaar seeni përi bët dafa ñuul, du moins dafa bëla, te moom bi mu koy wax mi aji dund la, te loolu nit mënta dugg biir kuusu bàmmeel génn di ko expliquer doomu aadama yi? La question qu'il faut poser à ce moment mooy est-ce que wax ji bu dee moom la sang bi, kon war nañu dem ba bataaxali bu ñëwee dafa war dëggal ay waxam. Moom waxam warta mën a waroog waxu kañ wax Rasulullah bu dee moom la am déet. Kon lii moom bu ko indee rek, lan moo ñu war? Mooy ñu fexe ba ñun ñu jiima xool kii ne man la démb, man la tey, na lépp lu ma wax su bataaxali ñëwee jóge penku ñëw sow daf may dëggal. Est-ce que toog nañu ba sonn wala ba daj téere bu koy dëggal ay waxu Rasulullah démb? Aha kay mbokk, ki ngay laam-laame effectivement bi muy wax lii, téere yi ñëw nañ daal di koy dëggal. Ku ko bëgg da ngay ut bii ki ko bind nekkul africain, nekkul ajam, pour nga mën a comprendre. Téere bi boo ko amee mi ngi tudd Ihya Ulumu Diini. Kii mu nekk lil imaami Abi Hamid Muhammad Azali, ñëpp gën koo xam ci Gazali. Kii ay jus yu bari la, waaye kii mujjalat xaamis la. Waaw, soo demee mujjalat xaamis bi bii si ngoy déggee mooy dëggal waxu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Demal ci page bi nga xam ne mooy 187.
Bunt bi dafa nekk ci bayaanu su'aalu munkir wa nakir. Lan la si teg? Mu ne wa suuratuhuma, mooy seen melo. Téere bii te ki ko binde yi mi ngi nii. Mu ne wa suuratuhuma, ak ñoom ñaar seeni melo. Waaw, commencé fertile. Aleykum salaam. Mu ne ak ñoom ñaar seeni melo, seeni melo. Xoolal ma lii léegi, xoolal fii. Qaala Abu Hurayra. Kan mooy Abu Hurayra? Muy Abdurahman Ibnu Sahri Dawsin. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: iza maata, bu faatoo, al abdu, jaam bi, ataahu, dana ko dikkal, malakaani, ñaari malaaka. Mu ne ñaari malaaka yi, Abu Hurayra mu wax de, mu ne ñaari malaaka yi aswadaani, dañoo ñuul kukk. Waaw, léegi Seydi Ahmed, ziar na la, fi nga toog dafa sori, ñëwal jàppandi fii. Xam nga bu dee xutba bi, xutba Seydina Limaam 1883, ñëwal def jàppandi fii, 1883, en 1883, kii wax wax ji ne ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci biir bàmmeel di wal di laaj jaam bi, te ki may wax jàngul, bindul, dajalewul téere di si seet, ne ñaari malaaka yi seeni melokaan dañu ñuul kukk, seeni përi bët dafa bëla. Waaw, ñuy dox di dox ba dajeek téere bii, kii dëggal ay kàddu koo xam ni fii ci sawu jant la oote, ne man la démba, man la tey. Cheikh Matar Lo mu baax ma moo ko wax ci Bushra Muhibin, ne maam li maamu moo ko wax. Te baatu isa yushiru lima fil mustaqbal, yushiru lima fil mustaqbali. Mu ne isa ata, bis bu demee ba dikk, al axbaaru, xibaar yi, mi bataaxal yi, minal mashriqi, tukkee penku, sa yasdiquuna nii, xal seet nañ ma dëggal. Foofu lu sew moo ci am ci wàllu naxu. Gis nga baatu sawfa, sawfa ak siin, seen différence lan la? Siin boobu saa yu ràbbantik fiil taqrib la, futur la, mais taxrib la. Da lay wax ci futur, mais futur boo xam ni taxrib dafay jege. Mais bu utiliser sawfa, futur la, waaye baid la. Kooku dafa nekk baid. Kalla sawfa taalamuuna, summa kalla sawfa. Di nga ko xam nag, waaye nag xam bi du gaaw. Nga demaat ci beneen aaya, sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusran. Gis nga kooku sin bi ñëw na, jafe-jafe la, mais peu de temps la, temporaire la. Bëri na koo xam ni da doon liggéey, liggéeyatul quelque temps, mu nekk nangam nangam, jékki sax amaat liggéey. Kon temporaire la, bokkul ak sawfa. Sawfa moom fu la ko alxuraan waxee rek, dig ba dana ñëw nag. Waaye am na loo xam ne pour ñu xam ko faw ñu dem pénc ba. Xaw ma ndax leer na. Lii nag képp ku nekk ci ahlu laay, maa ngi la ciy invité di ko laay biire, mais di ko laay biire jullit ñépp, ne waa ji wax yi muy wax, man Seydina Issa à chaque fois la ma daan wax, man dama naan lan lii la wax, te moom moo ne moom la démb, moom la tey, te moom moo ne samay wax yi ma wax bu bataaxalu jugee penku danañ ma dëggal. May la moom lii bindu ko nag xutba bi, déedéet, da doon wax olofal nag la doon wax, mag ñi di bind. Mu waxoon ñu ne biir bàmmeel ñaari malaaka yi seen melokaan ñuul kukk la, peru ba ci dafa bëla. Du moo ko waxoon? Waaw, ba ñu doxee nag ba wax dëgg yàlla bataaxalu jóge penku, Imaamul Gazali ku ne xam na ko, mu bind téeram bii, ñu jëlee ci Abu Hurayra, njol Makka ne ñaari malaaka ya ñuy dikkal jaam bi aswadaani dañoo ñuul, moo ko wax fii, mu dëppoog lële. Waaye it bëlëm mooy wàllu bët ba, ñu wax fii mu leer. Bàyyi laa yemul foofu, day dem ba di la wax sax ñoom ci seen loxo ya mbolde ba nga xam ne moom lañu yor, nu mu ko xamee. Te loo gën a sori, preuve yi gën a ñëw. Mais lii doy na ay tegtal. Moom la du moom. Lii la asidqu, mandarga bu njëkk ci yonenta mooy dëggu, mooy lum la wax dëgg lay doon, te yàlla nag moo koy dëggal. Loolu mooy tamhid bi.
Comme ni ñu ko defee saa su ne, saa yu ñu jekk ko rek dinañ indi benn mbir, génnee ko, joxe ko, joxe preuve yi, joxe texte yi, joxe lépp. Fii nañ mën a yem nag. Dal la naan moo wax fii, mi ngi ci téere bii, mi ngi ci paas sàngam. Soxlawu sax maag yow ñuy waxtaan. Da ngay dem nga jënd téere bi, nga liir ko. Lii ma yor boo ko xamul ma envoyé la ko, nga liir. Après des nag yow yaay xool seet. Kaay gëm par force nag, amuma jot boobu te amuñu jot boobu. Mais daal dëggub Yàlla bi ci ay texte la, benn par benn insha allahu taala ñu koy leeral. Imaam, loolu mooy tamhid bi bi ñu ubbee tey jii. Ñu ngi woon nag ci saar bu tedd Mudassir. Ñu ngi ci alayha tis'ata ashara, foofu na yemoon. Foofu nag mi ngi la doon wax bu njëkk ba ci lawaaxatun lil basari laa tubqi wala tazaru. Laa tubqi wala tazaru, ban safara la? Mooy safara bi nga xam ne mu ngi tudd saqara. Wa ma adraka, te xamalu ma la ma saqaru, lan mooy safara bi ñuy wax saqaru. Waaw, mu koy xamal nag fonction bi nga xam ne moom lay def, moom nan lay laqee, nan lay mbugalee jaam bi. Mu ne laa tubqi, du desal, mooy baqiya, du desal dara, wala tazaru, te du bàyyi shay'an dara, min lahmil kaafiri, ci yàpp li nga xam ne mooy ñi weddi Yàlla. Yàlla nun si Yàlla musal. Waaw, la waaxa mooy aji laq la lil bashari, ci deru doomu aadama bi. Waaw kay, safara la lay wax nag, safara la lay wax. Mu ne alayha, nekk na fa, tis'ata ashara, mooy 19, 19 malaaka. Mais 19 malaaka, cela veut dire 19 malaaka bi, nombre bi la la bëgg wax ni ñoom ñoo fa nekk? Déedéet, dalaa bëgg a wax ni 19 malaaka bi, malaaka bu nekk ak kuréelam bu mu yor, liggéey bi mu liggéey biir safara. Noonu nga koy déggee. Mooy jiite muqaddam. Dafa mel ni booy liggéey ci service, am na chef de chantier, mais chef de chantier bi par équipe la. Ñuy la daal boo xool équipe bi yëpp, c'est à tour de 19. Mais bu ne lee 19 la, nekkul li mu nit ñi mooy 19. Voilà, maanaam dalaa bëgg a wax ni maanaam 19 groupe la, waaye groupe bu nekk ña ko jiite, lim bi groupe bi temps la, 19 la, waaye nag 19 bu nekk am na nombre boo xam ne mooy ànd ak kenn ki. Ñu tas nag, kii ñëw côté Paal, ñii dem nañu côté Nangam Saareen, ñii dem côté Njaayeen, ku nekk tas benn heure, ku nekk liggéey li mu liggéey, su paree dellusiwaat. Foofu la bëgg a wax ak yow. Li may wax nag, ñi nekk ci wàllu chantier ak service xam nañ ko. Am na ñoo xam ne matinal bi dañuy def benn réunion, petit réunion, ñëpp taxaw, ku nekk ak sa groupe. Bon, yéen jaar leen, yéen dem fii, bon, tey yéen dem fii. Gis nga, maanaam ña nga xam ne ñoom ñooy muqaddam ya, maanaam ñooy njiit ya ci mbir yi, mooy seen lim lay joxe. Lii nag ba nga xamante ni wàcc na ci ñoom, malakan wakala llahu ala aljaqimi tis'ata ashara malakan min xasinati jahannama, min xasinati naari. Maanaam 19 malaaka yoo xam ne ñooñu dañu bokk ci jardin, maanaam ci gardien ñi nga xam ne mooy safara bi. Bi aaya bi wàccee nag, lama nazalat hazihi jamaa Abu Jahlin sanadidi Qurayshin. Waaw kay, ca la dajale nag ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ya nga xam ne mooy waa Quraysh nag ñoom seen. Ca la da wax ne waaw, xanaa yéen bàyyi woo leen xel ay jamono dajale ñu suñu lu tollu 1000, mooy alf. Xam ngeen ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom, ñun suñu lim moo ëpp ab limam. Yàlla nag dina xamal ne bu leen yaakaar ni 19 mooy lim bi personnel bi, déedéet, mooy ke ñooñu nga xam ne ay njiit nañu ci yeneen i mbooloo. Wa ma ja'alna, defuñu, asxaaba naari, ñooñu waa safara, illa malayka, ndere ay malayka. Yaani laysu bi rijalin, innama hum malaykatun la yataquuna kama. Mu ne leen bàyyi leen xel ni malaaka yooyu nekkuñu ay nit comme yéen nii, ñoom beneen espèce mbind la bu bokkul ak ñeen. Wa ma ja'alna, defuñu, iddatuhum, seen lim. Lan moo tax Yàlla di ko tudd lim bi? Lan mooy importance su lim bi? Mu ne zalika, loolu, illa ndere fitnatan lillazina kafaru, def naa ko mu doon loo xam ni ak sànkute lay doon, maanaam kumpa suñu borom la bu mu wàccee ci yéefar yi. Zakarallahu al adad al qalil wa hum ru'asaa'uhum. Gis nga, dafa lim maanaam lim bu néew, waaye ñooñu mu lim ñoo ñuy seen njiit, ñoo ñuy njiit ñi. Ok, faqat mu ne tis'ata asara, walakin al adada laysa kazalika, hum aksara min zalika, ëpp nañu lii. Waaye da ko lim nag Li yastayqinna, yaani ngir mu leeral, ngir mu yokk ak kóolute, alladina, gaa ñi nga xam ne uutul kitaaba, dal leen jox li nga xam ne mooy téere bi. Gis nga lim bii 19 bii, da nga yaakaar ni suñu borom da ko jox Rasulullaay mu wax ko nii rek. Déedéet. Est-ce que xam nga ne lim bi ba ko Rasulullaay tuddee ba wax ko ci Alquran, ñi nga xam ne mooy ahlu kitaab dañ cey jàng, ndax loolu dafa nekk seeni téere ya. Loolu nag moo leen jaaxaloon. Moo tax mu ne sadaqa nabi sallallahu alayhi wa sallam, wa tis'ata asara sabaqa zakruhu, yaani zikruhu fi Tawraat. Nee na lim bii nga xam ne moom la wax, 19 yi nga xam ne ñooy nekk biir jahannama, safara, ndekete même lim bi nekkoon na ca si téere Tawraat ya. Moo tax ahlu kitaab yi, bu ñu dégg Rasulullah wax tis'ata asara ñoo fay nekk, ñoom dañu xam ne Rasulullah li mu wax dëgg la, ndax loolu ma nga ca Tawraat. Mu ne fa iza samia al yahudu alquran yaskuru ma zakara Tawraat, ba ñu déggee Alquran di tudd même lim bi nekk seen téere ñoom, wa nabbiyu ma arafa, ñu ne waaw, Rasulullah moom jàngul, mosuñu koo fekk mu yor téere Tawraat di ko xool. Loolu jaaxal leen. Ok, wa nabbiyu ma arafa Tawraat, xamul, maanaam bu ñu nee xamul Tawraat waxin la, mais xam ngeen ni Tawraat, Injil, xam-xam yooyu yëpp dattoo na ci dënnu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lu tax? Xam nga bi muy expliqué histoire yoon ci Yàlla Isa, mais loolu ma ngi ci Injil, loolu la jël jox ñu ko. Moussa xew-xewam yëpp ak jaar-jaaram, Alxuraan indi na ko. Kon Alxuraan kay, Rasulullahi la nekk ca Tawraat, Injil, Zabur yëpp xam na ko, ndax histoire yooyu yëpp Alxuraan jaaraat na ci. Ndax xam nga jullit ñi bi ñuy dem Habash, toog fa, jaar fa, ba ñuy toog ñoom di leen wax histoire yoon ci Yàlla Isa, mais buur bi Najaasi la mu leen wax, ka fa nekkoon ne leen: mais nan ngeen xamee lii? Waaw, nan nañ ko xamee? Ba ñoom ñuy wax judd yonent Yàlla Isa, Alxuraan da la koy jàngal. Te gël, wallahi azim, saa yooyu booy nettali judd yonent Yàlla Isa, ña nga xam ne dañu bokkoon démb ci yoonam, ñoom dañuy yéemu yow booy expliquer histoire bi. Te ci yoon da nga war a dem ci Injiil nga sukkandiku foofu doog a wax. Waaye xoolal yonent Yàlla Moussa, booy wax jaar-jaaram ak juddoom ak ni mu duggee kër Firawna ak xew-xew ba ak dex ba, lépp boo koy expliquer dana jaaxal ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa këram. Alxuraan, Rasulullah peg na lépp, lépp mu ngi ci dënnam. Waaye ñoom noonu lañ ko mën a waxee. Te wax jiñ ko wax nag dafay gën di setal ak yonentam. Ndax yahud dañ ne ba mu naan biir safara 19 yi nga xam ne ñoo fay nekk ci ay malaaka di ay kilifa, limu 19 boobu da leen jaaxal, parce que lim boobu moom mi ngi ci Tawraat. Ñu ne waaw, moom nan la koy xamee? Te pourtant xamul Tawraat, jàngul Tawraat, nan la ko xamee? Ci nañ xam ne kii ay waxam dëgg la. Kon mi ngi noonu. Waaye nag ñoom ñoo ne wa yazdaada, dafay dolli, loolu dafay dolli, alladina, gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañu, min ahlil kitaab, daf leen di dolli imaanan, kóolute, kóolute. Walladina amanu ka Abdullah Ibnu Salaam lamma nazalat muwafiqatu alquran li kutubihim wa Muhammadun lam yaqra wa lam yuktub, tayaqanu bi sidqi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Abdullah Ibnu Sultaan moom benn la ci ñi nga xam ne lii ba mu ko déggee rek xam na ni waa ji lañ doon wax ci moom, ah, kii nit ku dëggu la. Waaye nag wala yartaaba, yaani wala yushakku, du mësa sikki sàkka wala déngi déngi wala laam-laame, alladina, gaa ñi nga xam ne uutul kitaaba, dal leen jox téere, law jaa adadun fi Tawraat wa adadun axara fi alquran muxtalifan, kon la waqaa irtiyaab. Bu doon lim bi nga xam ne moo ñëw ci Alquran dafa uuteeg lim ba nekkoon ca Tawraat, kon boobaa sikki sàkk mën naa dugg. Waaye lim bi Rasulullah wax ci Alquran, même lim boobu moo nekk ca Tawraat, kon foofu sikki sàkk dafay daal di sori. Qul jaa al haqq wa zaqaqa al baatil, inna al baatila kaana zaquqan. Suñ koy déggee mu ne nag wal muminuuna, ak ñi gëm Yàlla day nekk ci loom xéewal. Waaye nag am na ñoo xam ne am nañu problème, ñoo xam ne même boo jëlee duggub Yàlla bi wan leen ko nii, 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 wan leen ko, génnal preuve yi, waxal, wanal lépp, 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 mais du tax ñu gëm daal. Xoolal aaya bi, wax na la ahlu kitaab dafay dàq si ñoom sikki sàkk, Day wane dëggutub alquran. Waaye ak wal mu'minuuna ataf bala day ñëw foofu. Wal mu'minuuna boobu ataf la. Mu ne ak ñi gëm tamit dafay dàq si ñoom sikki sàkk, waaye day gën a yokk seen pas-pas ak dalub xel ne kii mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waa kay, wala yaqula alladina fi qulubihim maradun, ñooñu nag kenn mun leen faj. Waaw, xam nga dëgg am na ba ahlul kitaab ñoom gëm nañu 19 yi mu wax moo nekk seen téere, ñoom am nañ ci kóolute, waaye ñi gëm tamit am nañu kóolute. Waaye léegi nag ñan ñooy seen am nañu am problème? Mu ne wala yaqula, xal seet naa wax, muy ngir dina wax alladina gaa ñi nga xam ni waaw boobu mooy waaw sabab yu, waawu sabab yu boo koy bëgg a xool, xool ko ci baat bii, foo ko fekk rek day fekk fay lu mu daariyu daal di koy nasab. Wala yaqula ngir dana wax allazina gaa ñi nga xam ni fii qulubihim seen biir xol yi maradun ab feebaru sikki sàkk, ñooñu nag kenn mënu si ñoom dara. Dëgg bi leer na de. Moo tax gis nga nga bëgg a tey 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 lépp a leer, ah ndimbalu suñu borom. Wal kaafiruna ak ñi nga xam ni way kéefar nañu, ñu nekk Makkatal Mukarrama ak la ko wër, ñoom dañu wax naan maaza aradallah, ana Yàlla moom lan la namma bi haada, ci lii, ci lim bi muy wax 19 bi, lan la ci namma masalan, c'est exemplaire. Mu ne kazalika ni ki noonu yuddilu llahu, Yàlla day xalseet naa sànk may yasaaw képp ko soob, waaye wa yahdi, moom Yàlla mooy kuy gindi tey jubal jaam may yasaaw képp ku ko soob. Wa maa ya'lamu, du xam mukk junuuda rabbika, sa armet borom, illa huwa, ndere moom Yàlla rek moo xam seen lim. Xoolal lii li ma doon wax ñëw na. Xoolal, am na ñoo xam ne ma mais 19 yi pour lan la? Fekk 19 yi importance bi mu am yow xamoo ko. Xam nga tey ni ñu toogee ci mbooloo bii, waaw, bu ñu nee imaam ngañ mii kat Yàlla may na ko kashf, man ma taxaw ne mayu ko. Imaam dem ba dégg wax ji, bàyyi ba ci biir mbooloo bi ñëpp toog, mu ne waaw man dey ah Yàlla daal am na lu ma dénk as tuuti. Mbooloo bi toog, mu jékk ba si yàgg ne waa Baye Daawda, ñëpp na tekk. Mu ne sa carte d'identité anamu? Muy génne, mu ne ko noo bul génne, yow xam naa ne sa date de naissance nangam ak nangam ak nangam. Xam nga date de naissance ay chiffre la, bu paree dugg ci man, dugg ci keneen, dugg ci keneen, te ku si nekk ñun ñii boo paree doo ko xoolaat, di nga ko seetaat kat. Ah, sa carte d'identité, sa date de naissance, nit toog limal la ko na la yow chiffre bii la ak chiffre bii ak chiffre bii, boo paree da nga am problème. Xam nga loo koy laaj sa waaye lii noo koy xamee? Kon bu ne amul importance. Kon Yàlla ba muy jox lim bi am na ñeneen ñu bëgg ñu xam ne kii yonente la, te pourtant ba mu joxee lim bi yahut yi dañoo dem xoolaat ñoom seen affaire, ñaka teewloon te mokkal paragraphe ba mooy page ba, automatiquement seen xel dem na seen téere ya. Kon am na solo. Waaw, loolu mooy wane ne yonente da lay wax loo xam ne loolu du deñ, da lay wax loo xam ne yow yaa ngi ca, da nga koy fekk ca téere ya. Kon mi ngi noonu. Waaye nag Yàlla mooy gindi jaam bu ko soob, waaye mooy sànkit ku ko soob. Wa maa hiya, nekkul lii nga xam ne moom lañ doon wax lépp, illaa ndere zikra, muy ak rappel ak waare ak fàttali, lil bashari, ñeel képp koo xam ne mbindeef la. Fii nag day dugal jullit ak ku dul jullit. Fii ñëpp am aay yoo xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, yow ma nekkoon ci yoon bi nga gën a góorgóorlu, ki nekkul ci yoon bi ñëw dabe nekk ci yoon bi. Loolu lay wax fii lil basari. Baatu lil basari foo ko déggee rek Yàlla moom day am moment boo xam ne buy wax day wax ak gis nga bu ne yaa ayyuhal lazina amanu, loolu way gëm ñee ka moom xaasatan la. Léeg-léeg mu ne yaa ayyuhal lazina kafaru, kooku ña ka moom la. Yaa ayyuhan naasu nag, yow mi gëm ak ki gëmul, yéen ñëpp la concerné. Looloo tax ñu mën ñun jullit ñi ñu mën dëkkal ku dul jullit. Waaw waaw, mën a sekk ak moom jëflante. Alxuraan wax na ko, laa yanhaakumullahu anil lazina Lam yuxaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tawalluhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Kon da ngay jëflanteeg ñoom, ndax da nga jàng yow ba am sa diplôme, moom it mu nekk ci réew mi jàng ba am diplôme am. Waa am na service yoo xam ne yéenay bokk fi ngeen nekk, am déet? Da ngay nekk ci service imaam, muy liggéey ngay liggéey, muy fayeeku ngay fayeeku. Kan moo am problème dem police toog di demander ndax ki may waxtaana ndax moom jullit du jullit? Mës nañ ko defam? Doo ko sax lijjanti. Xam nga nooy def? Ñëw toog. Tey suñu mairie bii ak mairie yëpp si réew mi, am na koo xam ne ma nga fa toog, këyit ngay soxla, da ngay ñëw wax ko rek, mu bind, laaj la kiwu timbre, nga jox ko, mu dem. Waaye boo fa bëggee seggi ki may liggéey, ku ma dul liggéey, defe naa ni say këyit yu ba du sotti. Boobaa nag fexeel ba bitim réew bu mu nekk say projet, ndax dëkk yi ngay dem yëpp defe naa ni tubaarkal la kay. Kon mi ngi noonu. Wa hadihi naaru yaskuruha alquran taskiratan lil muminina. Da koy fàttali jullit rek, moo tax ñu bëgg di ko tudd, di ko tudd pour nga bàyyi xel bis ba. Kallaa, dama ne jàjjul, wal xamari, Yàlla foofu day giiñ. Foofu wal xamari, bu ngeen chaque jour ma wax ko, gis ngeen xamari kasra mujjee. Waaw, foofu foo ko gisee rek, wa shamsi, wa leyli, wa duha, wa samaayi, yooyu yëpp ay giiñ la. Waaw, loolu lañ tuddee waawul xasam. Xuruful asam yi nag, ku ne xam na ko. Billaahi, wallaahi ak taalaahi la. Ñetti araf la. Yàlla ci araf yi lay giiñe. Ginnaaw araf yi amul beneen araf bu muy giiñe. Wal xamari, Yàlla nee na maa ngi giñ ci weer bi. Wal layli, maa ngi giiñit ci guddi gi. Weer bi amal nañu solo, jant bi amal nañu solo. Ndax képp koo xam ni sa kër booy tabax, xam nga ne di nga bàyyi benn espace boo xam ne lumière day dugg. Waaye boo jëlee fatt ko, jàmbaar nga. Waaye ak woyofal yi xew ak courant yi, moom it mi ngi taxaw di la xaar, imaam. Moo tax booy tabax da ngay bàyyi espace boo xam ne lumière day am bëccëg bi, nga xam ne courant bi da nga koy sakkanal, nga mën jël lii nga xam ne mooy lumière bi, nga mën ci barkeelu. Waaye boo ne garaaw naa fatt lépp, am nga sañ-sañ bi defal, Yàlla jox la wërsëg bi defal, waaye nag facture bi yow ak moom la rek. Waaw, lumière dafa baax parce que déjà gis nga jant, yëri yii nga xam ni moom la ñuy fóot suba ngoon mën koo sol. Moo tax Yàlla ay xéwalam kenn xamul ni mu toll. Boo nee soxlawu ma jant bi, fóotal sa yére bu mu tooy xepp. Bis bu tooyee te weeroo ko, te boo ko weeree yaa ngi dem sa yoon de. Yàlla nga fay bàyyi ci jantam bi ak tàngooram ak tàngooru jant bi ak rayon yi mu wowal la ko, da nga koo fay. Te pourtant machine yi ngay dem, machine ba ngay dem di fóot, sëñ bi da ngay dem jug sa yére rek, dañ koy peese, nga waxaale ba juboo ci kaddu, boo paree nga fay. Xoolal ndox bi nga xam ne Yàlla mu la koy jox te fayeku la. Kon bu ñu lay jox ma azaka rek, war nga kaa mën a jox nag. Wala li guddi gi, aha kay, balaa ngaa xam ni guddi am solo te dëgg-dëgg moo am solo, nga toog ci mbedd bi ba guddi jot, looy wax? Maa ngi tëddi. Waaw, boo doon ko tumuraanke, amoo foo tëdd, foo tëdd ci mbedd bi ak seddaay bi jamono jii. Kon Yàlla bu sàkkee guddi may la sutura, fooy nekk war ngaa sant sa borom. Is adbara wala isa adbara, su demee ba dëddu, mooy guddi gi ñëw ba génn ba wii. Wa subhi, Yàlla ne maa ngi giñ ci suba si. Isa asfara, ndeem leer na. Gis nga yii ma la wax yépp, nit da siy jàng. Am na koo xam ne guddi gi lu mu gën a nekk guddi moo ko gënal suba daal di ñëw. Xoolal ki nekk ci problème, ñu ne ko suba war ngaa dem wuy ji, am convocation. Ma ne ki am convocation laa wax. Convocation, ñu ne la suba war ngaa dem wuy ji. Xoolal guddi gi day gaaw ci yow, dafay gaaw lool. Waaye imaam, wax dëgg Yàlla, boo toogoon ba vers 1 heure du matin, ñu jékki ba si yàgg, Ahmed Fall yónnee la yi xew ci jamono benn 3 millions. Affaire bi nga gis mu signalé message bi na tag. Nelaw bi moom da nga koy teg ne nii ngay jàkkaarloo heure bi nag, heure bi dafa yéex trop, parce que yaa ngi yàkkamti suba jot da nga dem retirer xaalis bi. Xoolal ñaar yi bokkul. Heure boo nekkee si jafe-jafe, heure bi day gaaw lool. Waaye bu dee bànneex bul la jox, nga war ko dem jëli banque ba war a tëji 8 heures sax, fa keroog ngay kaas, dee leen teel a xëy waaye dee leen teel a xëy, te billaahi daaw fa am sax soxla. Kon Yàlla ay guddeem ak bëccëg bu ko soofantal, doo ko xoolee sa dund rek day xam ne am na solo.
Ok, kon nag innaha, naka lii ñu leen di nettali mooy safara si nga xam te ne moom lañ doon wax. Lan la? La ixdal kubari, mu ne benn la ci safara yu gën a màgg. Ixdal balaaya al izam, aazana allahu minha. Waaye dañ koy tudd rek ci sa xeetu safara yi dañ koy tudd, waaye mu ne benn bi ñu la wax it benn la boo xam ne mooy saqara, benn la ci safara yi nga xam ne yu gën a rëy la, gën a màgg, gën a doy waar. Yii dañ koy tudd nag naziran, ngir xëppe ak waare ak fàttali, muy rappel lil bashari, ñeel mbindeef yi, liman shaa, ñeel koo xam ne soob na. Soob na mooy nga am intention, soob na mooy nga am juhdu, góorgóorlu, xeex ak sa bakkeen. Pour lan? Minkum, ci yéen, an yataqaddama, mu daa di jubal, jiital tànkam, ilal xayri aw ilal jannati. Ilal xayri boo ci nekkee yaa ngi dem ilal jannati, loolu lay tekki. Aw yataaqara, wala mu yéexe. Lan lay yéexe? Ila sharri, dem ci loo xam ne dala yóbbu ci bon bon, te bon bon dala yóbbu ila naar, yem safara. Lii nii, lii nii, lii nii encore. Demal ci xutba bi: man araada minkum xayran fal yu ajjilhu qabla fawtihi, waaye wa man araada sharran fal yu aqirhu. Bàyyi lay mooy kenn ay waxam, kenn xamul lu mu doon. Lii ngay xamee ni jawaamiul kalim lay waxee moom góor gi. Wala lii nun la wax lépp. Li man saa, ñeel koo xam ni jublu na, am na jubluwaay, ndax soob nag Yàlla la. Minkum, ci yéen, an yataqaddama, mu jéem a dox ca kanam, ilal xayri, jéem a dem ilal xayri, na ci gaaw. Aw yataaqara, wala mu yiixe ko. Mu ne bu dee mbaax gaaw ca, moom la sang bi ci xutba bi. Képp koo xam ni nam mën naa def mbaax, mbaax da nga koy gaawe, waaye mu ne bon bon da nga koy yéexe. La allahu rek yatrukuhu, soo koy yéexee quelque temps rek, Yàlla mën a dafa sutura nga daal di koy bàyyi. Ndax nag xam ngeen ni kullu nafsin, bépp bakken day, rahinatu, lu ñuy foog loola bi maa kasabat, ci lépp loo xam ne fàggu ne ko. Illaa ndere ashaabal yamini, nit ñi nga xam ni mooy wa ashaabul yamin, mooy ñi nga xam ne nekk si yoonu njub. Waaye doo ko firee borom ndeyjoor yi, déedéet, mooy jub. Asxaabul yamin ak asxaabu shimal mooy ni ñi nekk ci yoonu njub. Shimal nag mooy ñi nekk ci yoonu dëngate. Aay bi daf may fàttali, su ma jumul ca daara ja, Ablaye Thiaw Kànji, aay boobu moo ko xawoon jaaxal. Afa man yamshi mukiban ala wajhihi ahda ama yamshi sawiyan ala sirati mustaqim. Waaw, moom bu ko daan jàng sax day jël përier di ko jox exemple. Man ko waxuñu la nga jël tànk yi, déedéet. Yàlla li ñu la wax mooy nga dëpp sa xel, war a xam njub. Moom beneen façon la ko doon expliquer, ndeysaan.
Kii doxe bopp ak kii doxe tànk.
Moom la lu da koy jaral sax mu jël tànk yi teg ci kaw, muy affaire xale rek. Moom noonu la ko doon déggee. Xam nga kooku moom dana xaw a metti boo ko bëggee expliquer ñi ci doonu. Waaw, jub ak dëngate la. Kon ñan ñooy asxaabul yamin? Hum, ñoom, al mu'minuuna, mooy ñi gëm Yàlla te nekk ci yoon bi boole ko jëfe. Fi jannaatin, ëllëg la lay wax nag, du fii de. Fi jannaatin, ëllëg ñu ngi ci toolu ajjana yi xéewal ya. Mais ñoom day yatasaaluuna, ñu ngi laaj, anil mujrimiina, ci ñi nga xam ni dañoo fettarlu def ko tu bakkar ya. Ahlul jannati yatasaaluna su'aalu samaata anil mujrimiina allazina fi jahannama. Waaw, laajub laajub laajub, maanaam tooñ la. Waaw, kokkali rek. Xam nga léeg-léeg, wax dëgg Yàlla, nga ànd ak nit guddi jot, ngay ni dox ba jamono njëkk ba si yàgg rek, police daal ne dara seen kanam. Ah, yéen fu ngeen jëm? Ah, dafa amoon dañ doon jënd fii lekk, ndax xëdd bi ñu doon di jënd. Ah, xëdd ba heure bi, an sa carte d'identité yow? Imaam bi génnee carte d'identité. Yow sey naa sa an sa carte d'identité? Ah, man defe naa kii rek, waa ji daal di may amal fii benn pes bu baax. Te naa man bay booy, est-ce que li saf na? Xam nga ko def may kokkali. Yow nan nga may pesee pare di ma laaj ndax saf na? Loolu xel nangu ko. Ah, ki lay dóor, dóor bi dal, mu naan ndax saf na, moo la gën a xam ni saf na, parce que bu dóor bi xam nga ni mu fa demee. Léegi nag nit nan lay nekkee biir safara? Nit nan lay nekkee biir safara? Nga koy ko naa waaye lu leen fi dugal waay, yéen tamit yéen li ma leen fi dugal waay. Xam nga dañ leen doon kokkali fii, Jullit ñi dañ leen doon kokkali fii. Léegi nag bu ñu tourné nag ñun ñooy mujj di leen kokkali. Maa salakakum, ana lan mooñ tàbbil fii saqara, ci safara bii di saqara? Ay xaalu, ñoom dañuy tontu ne lam nakku, mosuñoo nekk ñun, minal musalliina, daan julli. Xoolal bi, waaw kay, première mu ngi noonu. Kon mooy ñun dey daawuñu julli. Waaw, julli nag ak jullin ba. Waaw, alxuraan day wax ni julli julli la, waaye julli na ànd ak ragal yàlla. Bu ko defee julli bi suñu borom mën koo barkeel. Kon loolu huwa sababu fi duxuli naaj. Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Dañoo boole woon ñoom ñàkk dëggal. Ñàkk dëggal yonente day problème la. Yonente moom balaa ngay jàpp ak julli ñoom seen yëpp dëggalal yonente bi, waaye boo paree julli, waaye weddi ak fetterlu fa mu lay jëme moom jahannama rek. Walam nakku, te mosuñoo nekkit, nut imul miskiin, daan lexal miskin. Loolu mooy solidarité bi, dimbalante, jàppalante. Te loolu moo néew ba ci kër yi. Da ngay gis ñoo xam ni, te gis nga bayit lii ni alxuraan bii lii mu wax, soo ko bëggee comprendre dafa bokk ci min alaamati san, bokk na ci màndarga yi génnub jamono, jeexatalub àdduna ak màndarga yi. Da ngay dem ci téere alaamatu san, da nga la koy wax wa tafriqul bayna al usrati, mu ne dana dem ba nga xam ne njaboot ji day commencé séparé wu, séparation familiale day am, ku nekk sa bopp nga tal, dimbalante jeex, ku nekk ay ëppalante sa morom ngay jekku. Xam nga ni tey man Seydina Issa wax dëgg yàlla war naa génne dépense, ma ñëw ba wax la ko, fekk fa may wax ak yow fa nga toog sa compte Orange Money wala sa Wave la fa nekk tubarkal la tubarkal la. Ah, nga ne ko ah xam naa pët naa ko parce que dafa am lu mu doon nàngam, nga toog ma génn dem. Waaye sa beneen xarit oo la, yow de 5000 laa du demande rek, waaye kooku moom yónnee nga ko benn 100 000. Am na koo xam ne nag balaa muy mën joxe dafay bàyyi ba conférence am, Seydina Issa di waxtaan, muy jàggat jàggari di joxe rek di joxe rek, fekk avant muy ñëw am na lu ñu koy laaj kër ga de, lu ñu koy laaj kër ga mën a yoru ko. Waaw, am na ñoo xam ne balaa ñu laa mën a jox dañ lay bàyyi ba nga dem ci benn média bu kawe, ñu fexe fa jàllale seen tur pour àdduna bi yëpp xam ne diw am na lu mu diggee. Yooyu ndax saayit la. Te pourtant avant émission bi xam nga ni kiy jàmbaar la ci diine ji, bis bu jot mu ngi lay romb, ndax mës nga kaa aw ne ndax nga am loo soxla ma jàppale la, déedéet. Waaye nag am na ku nekk ak sa feebar, àdduna ku nekk ak sa feebar. Lexal miskin nag mooy solidarité rek, lu néew la, lu rafet la ci dëkk bi. Wa kunna nekkoon nañ ba tey naxuudu daan nuuru ci lan fil baatili, ci caaxaan ak neen, maal xaa'idiina, ànd ak ña nga xam ni dañoo nuuru woon ci caaxaan ak beew. Wa kunna nekkoon nañ ba tey nu kazzibu, daan weddi ne bi yawmi diini, ci bisum pénc ba. Dañ daan wax naan al baxsu dekki, ah laa baxsun wala jazaun. Dañ daan wax naan dekki amul, pay amul. Xataa ataana, ba mu dikkal ñu al yaqiinu, kóolute, ay al mawtu mooy dee. Gis ngeen su ngeen seetloo aaya bi ñëw na kunna kunna, waaye nakku nakku bi dafa ñëw ñaar ñaar bee ñaar ñaar. Seetlu ngeen ko, lan moo leen dugal safara? Xayma leen ko, yéen koy xayma. Nakku nakku kunna kunna, xaw ma ne seet ngeen ko, ñaar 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 muy ñeent. Gis nga lam nakku lam nakku kunna kunna, ñoom ñooy wax ñeent yëpp ñoo koy wax, ñeent yi ñoo koy wax. Loolu nag xam nga lu mu lay dimbale, ah da lay yóbbu ni doomu aadama buy dund rek dafa am mbir yoo xam ni boo ci teytuwul sa bopp rek catégorie bi dafay daal di ñëw ci yow. Ok, xaw ma ndax jot ngeen bàyyi xel ak gëstu Anwaawu nafsi yi nga xam ne am na ci àdduna. Anwaawu nafsi yi. Anwaawu nafsi mooy xeetu bakken yi nga xam ne am na bakken yoo xam ni bu su nekk ak fam la yóbbu. Waaw, juróom-ñaari, benn bi dañ koo tas. Boo koy xayma dëgg-dëgg mën nga taxawee ci ñeent, mais benn bi dañ koo tas. Xam nga bi naan lan yaa ayyatuha nafsul mutmainna, xam nga mutmainna bi moom la lay leeral, raadiyatan mardiya. Léegi yooyu maqaama mutmainna si nga koy amee. Waaw, mutmainna maanaam boo ci nekkee ci ngay am raadiya mardiya, maanaam raadiya mardiya, yow dañ lay gërëm waaye yow da ngay sant sa bopp. Bokkul ak nafsu bi nga xam ne lawaama la. Am na nafsu boo xam ne lawaama la, comme la uqsimu. Ah, xam nga boobu dafa am loo xam ni bu si nekk. Ah kay, jigéen amaarte bu suwin day daal di ñëw. Yooyu yii dalay wan ni ci àdduna dafa am ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw. Yii nii position yi, ñeenti simaal yi, ñeenti jubluwaay yi, Iblis moom la xam ne doomu aadama foo mu jaar boor bi wala jaar boor bi wala jaar boor bi wala jaar boor bi. Te nafsu yi nag bu si ne ak lam lay xiirtal. Bii day dem ci côté nisaa, ci wàllu àdduna jigéen, nga xam ne bunt la boo xam ne moo gën a gaawe, moo gën a gaawe jéggi limitement saa borom yi. Moo tax seytaane bëri na kuy buy rëppel doomu aadama, rawatina jullit, su ko bëggee rëppel rek jigéen la koy jëkk a taxawal. Boo demee ci xadis yi moo tax ñu ne taatu nisaa nadaamatun. Waaw, beneen bi day jëm ci li nga xam ni mooy àdduna, ci koom-koom, alalu àdduna. Alalu àdduna mën naa yóbbu jaam bi ba yoon ak digganteem ak boromam am li nga xam ne mooy ijaab. Beneen bi mooy li nga xam ne mooy maqaamul kibri, wàllu lu jëm ci wàllu rëy ak ñoom seen utub beew ak daraja, yooyu day dugg foofu yépp. Xam nga utub daraja day yóbbu nit ki ba dafay fàtte ne mu ab jaam la, am na loo xam ne Yàlla moo ko jagleel, mu daal di beew ca loolu. Kon buntu yépp day ubbeeku ci lii. Kon ñoom wax nañu loo xam ne tële nañ ko, waaye wax nañ tamit poson yi nga xam ne moo leen posone. Lii nag la sang bi xamoon ci wàllu lexal miskin, moo tax daana dox lu tollu 40 kilomètres, képp ku dugg ci dëkk ba tumuranke, mu yobal la ca waajuram bu tedd ba, jox la kursam nga dem, kooku daat lay berndeel. Kon nag mu ne xataa ataana, ba mu dikkal ñu al yaqiin, yaani al mawt, dee. Waaye ëllëg fama tanfaahum, du leen fa jëriñ de, safaatu saafiina, rambu aji ñi rambu. Kon rambu am na, rambu am na. Yàlla buñ ci bokk nag ñun, Yàlla buñ ci bokk. Ndax baatu safaa boo ko déggi dëgg mooy ku nekk ci ay problème nga dem defal ko intervention, waaye ñi nekk ci yoon bi ñooñu duñ ko soxla. Léeg-léeg nga dégg benn sikar xaw ma rambaale ñu, léeg-léeg am na ñu koy way noonu daal, waaye dañoo xamul li xew rek. Taalif baax na de, waaye li ngay taalif nga xool ko bu baax. Mu ne nag fa li haza li innal malaayka tasfa'u wal anbiya yasfa'una wa saaliqina yasfa'una. Gis nga gaa ñu baax ñu sell ñi dañuy rambu, xataa yonent yi. Waaw, sëgam koor ak alxuraan bii, koor gii rek ak alxuraan, Yàlla may na leen maqaamu ñu mën rambu doomu aadama. Kon rambu am na. Waaw, moo tax boo si nekk di góorgóorlu, di si jaamu Yàlla, di sellal, ëllëg mu taxaw la rek. Waaw, alxuraan it noonu. Waaw, kon fama lahum ani taskirati muhridina. Boo bëggee prix bu baax nag da nga naan fama lahum, ana lan moo leen ñeel ñoom, muhridina, ñu way dëddu, ani taskirati, ci alxuraan bii, ci waar bu sell bii. Fama lahum, ana lan moo leen ñeel, muhridiina, ñoom ñuy way dëddu, ani taskirati, ci li nga xam ne mooy alquran bii, wala boog mooy waaraate bu tedd bii. Baata muhridiina bii fa ngay déggee wax ji mooy ëllëg yowmal qiyaam, ëllëg yowmal qiyaam ci wa man axrada an zikri fa inna lahu maisatan dankan wa naxsuruhu yowma alqiyamati ama qaala rabbi lima xasartani ama wa qad kuntu basira.
Kon ndekete te gumba gumba dëgg fii silmaxa dëgg-dëgg silmaxa du fii.
Déedéet.
Waaye buñ demee fay day am ñoo xam ne silmaxa nañu nañuy doon ñooñu ñooy def réclamation naan kan Yàlla lan moo tax nga tey jii nga def ma may silmaxa te pourtant ci àdduna dama doon gis, lan moo tax kon gisuma? Mu ne ko parce que lii nga dëddu, lii mooy bi wax nii, li nga dëddu woon moo la indi lii. Yal nu si Yàlla musal. Fii nag aaya ba sa topp nag ñu nekk ci ilmul balaaxa. Balaaxa moom say adatu tasbiix ak ñoom seen musabbax musabbaxun bihi foofu nga koy jànge. Ok, ka annahum, kaa bi mooy adatu tasbiix bi, mooy màndargal mbir bi. Waaw, ka annahum dafa mel ni ñoom sax xumurun ay mbaam lañu, mbaam xuux mooy ximaar, ay mbaam lañu yoo xam ne mustanfaratun yaani muntashiratun, yuy tasaaroo, fëq nag daal di daw, farrat yoo xam ne ñu ngi daw daw bu métti, min qaswaratin yaani min asadin, ci gaynde. Taxawal fii, xanaa lii aaya bii kuy seetaan National Geographic, bu gaynde fëqee looy gis gaa yi def rabu àll yi ñëppay daw, kéwal yëg ku nekk tas. Waaye ak ñoo ñàkk xel ñoom, bu ñu jàppee kenn si ñoom xam nga ni defaat, dem dajaloowaat, gaynde lekk ba suur, dem dallu ba mu neex ko, fekk waat leen jëlaat keneen de dee ak ñun noonu la de. Billaay ñun ak dee noonu la de. Waaw, moo naan cuuj jàpp kenn, xoolal ñun ñëpp calme wu def nii nag, dajaloo nag ànd ak moom gunge ko, moom dee lijjanti waa ji, fekk ñun ñuy wàññee ko am na keneen koo xam ne yaay prochaine, koo xam ne yaay victime bi nag. Problème bi mooy nag lu xam kañ la, fan la, ban heure la, ban waxtu la. Kon mi ngi noonu. Kon ka annahum dafa mel ni ñoom xumurun jam u la, dañuy mel ni ay ximaar, ay mbaam, mustanfaratun yoo xam ne dañu tasaaroo, moo yoo xam ne farrat ñu ngi daw, min qaswaratin ngir ragal li nga xam ne mooy asadun gaynde, yahrubuna min al mawiza kama yahrubuna min al asadi, dañuy daw di sori. Te loolu am na nit ñoo xam ne wallahi al azim soo leen di oo di leen wax mbaax duñ sawar. Am na si ay nit yoo xam ne même bu du affaire alxuraan xam nga nit ñi dañoo dëng, kaay ñu waxtaan, bàyyil sàngara bi yow it, bu xamee ne loolu nga koy doyee du ñëw. Bàyyi alalu jàmbur yi ngay jël, amal jom dem di liggéey, nekkal nit. Yow lan moo tax chaque fois say naw li ñëpp bu ñu xëyee dem yow yaay toog ci koñ bi? Xeex bi arrêté ko, jàppal diw bàyyil diw. Xoolal boo ko yeddee tey, ëllëg moo xam ne yaa woote du ñëw kay. Kon loolu la bëgg a wax. Kon mu mel ni fii nag, fii tamit dafa yéeme. Xam ngeen ni, xaw ma ndax xam ngeen alxuraan bii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jàllale. Xam ngeen ni am na ñu defoon réclamation naka ñun dañoo bëggoon daal bu dee li ngi wax dëgg la, pourquoi Yàlla moom mu la yebal yow téere yi kay ku nekk na la jox téere ku nekk diw amoon na di. Waaw, parce que aaya bi bi mu wàccee xaalu ñoom dañ ne nahnu laa nu'minu lak xataa tunazzilu alayna kitaaban naqrahu. Alxuraan indi na ko, ñu ne ko iza arada allahu an nu'mina bi, waxal sa Yàlla bu fekkee dafa bëgg ñun ñu gëm ko, huwa te moom ya'lamu unwaan kullu ahadin minna. Xoolal li fa huwa moom Yàlla ya'lam xam na unwaan kullu ahadin minna, ku nekk sa adresse xam na ko, nee ko moom xam na ku ne su ñun sa adresse su kër. Bu dee dafa bëgg wax dëgg Yàlla ñun ñu gëm, kon yaktubu kitaaban ila abi Jahlin ibn Isam, kitaaban ila Shayba, kitaaban ila al Walid, kitaaban ila Utba, ila al Walid ibn Muqira, kullu waaqidin minna yaqussuhu bi kitaabin. Ne ko yow xam nga sa Yàlla, comme xam nga yow ne Yàlla xam na lépp, moom da nga naan kon bu bëggee ñu gëm ko day bind téere yabal ko nag, bii ci man, bi ci Abu Jahlin, bii ci Walid, bii ci nàngam. Mais complication nga ki bëggul gëm dafa mel ñu créé benn affaire rek. Même boo créé groupe, xam lu lay wax, non man groupe man li ma koy xool bëriwul, ah xam ngeen may woo rek, boo koy oo doo ko jot, soo bàyyi message mu ne rarement lay xool message. Kooku nag gis nga bëggul bokk.
Ku bëggul bokk moom, billaahi da ngay sonn rek, mais mënul bokk. Ba ñu demee ba créer groupe bi kay, information su groupe lañ koy seete. Yow su waay del xool groupe bi de. Non, dama dul am temps quoi. Ah kon d'accord, danaa la yónnee message. Non, message nag xam nga rarement ban message la sax, ban message xoolal pour bañ rek foo mu ban message la. Ah, écrit la. Non, loolu moom ah vocal la. Mën nag rarement la connexion. Yow foo dugg rek mu génnaat fa. Kooku nag kenn mën ci moom dara, kenn mënul ci moom dara. Pour wax la yéefar yi bañ gëm Yàlla da leen doon jaral lay bu nekk ñu koy teg, lay bu nekk ñu koy teg. Bal li fi nekk day yuriidu nam na kullu imriin bépp nit ci ñoom, bépp nit minhum ci ñoom an yuxtaa ñu jox la suxufan téere mu nasaratan bu ñu tasaare. Xoolal li mooy demande bi, ku nekk si ñoom ne nag ma jox téere. Waaye yow jox la téere pour lan? Téere pour lu tax yow ñu lay jox yow képp? Lii di pour ñëpp, lii pour ñëpp la di. Kulluhum yuhibbu an takuna baynahu murasilatan maa Allahi tabarak. Te la ñu bëggoon mooy la daloon diggante Moussa ak ay nitam. Xam nga ñooñu dañoo yëg sax ne Moussa, xam nga lu ñu bëgg nag, yow seetlu nañ la, sa Yàlla moo wax daal dafa yomb. Yow parfois dañuy toog ci tund bi nii, xam nga désert la woon, yow da nga naan ma ñëw ma dem déeg saa borom. Moussa dañ lay séen da ngay dox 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 ba si yàgg rek tourner ci benn grotte, mooy benn jibaal, toog fa ba mu neex la rek ñëw na Yàlla ne nangam nangam. Léegi xam nga lu ñu bëgg, sa Yàlla jooju nee ko moom ci boppam da nga am nopp ñu am nopp. Moussa da ngay dégg ñuy dégg. Nee ko léegi jaru sax muy wax ak yow directement, moom na wax ñu dégg. Am nga nopp ñu am nopp. Bu wax la yonent yi preuve bu nekk laaj nañ leen te wane nañ ko nag, wane nañ ba sonn, mais heure bu ñu wanee bii rek ñooñu bàyyi nañ boobu de sëq beneen. Waaw, kon gëm gëm daal ndimbalub Yàlla la, ndax ñun fekkewuñu Rasulullah, photom sax gisuñu ko, nataalam gisuñu ko, suñu diggante moom ñaata siècle la, takku na bëri na. Te xoolal ñu ko gëmee di ci góorgóorlu, xoolal ñàkk a fekkee jëkk gis ko, gis mujizaat yi, gis may yi ak yoon yi fi jaarul yëpp, est-ce que tax nañ ñu gëm? Kon problème mu gëm Yàlla la. Waaw, loolu ngay dégg ni wa ma anta alayhim bi musaytirin illa man tawalla wa kafara. Bàyyi loolu, bu leen ko teengal di sonn, waxal rek. Kon mi ngi noonu. Moo tax yonent Yàlla Musaa ay nitam ba ñu bëggee Yàlla dëgg Yàlla ñëw ba wax ak ñoom, sa la diggal waa sa la diggal njabootam ne leen boo demee ne leen baax na, fa ñu dëkkee nag nañ def ay xayma, waaye góor ñi nañ dem à côté, jigéen ñi it nañ dem à côté. Cangat sax sant na leen ko, waaye képp ku ci am soxna, sa soxna na dem fële, buñ ci jaxasoo durant salaasata ayyaamin. Boo demee ëxlu siira dañoo ne keroog dañuy xëy premier jour bi, gaa yi yéeg ci tund bi di xool, mu jàll. Ñu ne ko Moussa, yow nee woon nañ la waxoo kenn, say pexe rek, da ngaa yàgg yeewu nag, waaye di nga xam ni ñoo la mag. Waaw, sa judd fii la ñu fekk yoon ci Yàlla Moussa. Ñaareelu fan ba, waaye ñetteelu fan ba dañu wax ni ba saa boroom dikke ak ñoom. Xam nga booy nuyoo asalaamualeykum, xam nga kuy wax dina am air buy génn, baatu aati riix bi nga xam ne ngelaw bi bàyyi ko ba dàtta leen, fëq seeni tànt la ñu tegoon ci cin yi, jàpp ci seen nopp yi, mel ni comme genre écho, dëtt yi commencé génn. Ñoom ñoo ne ko doy na Moussa, doy na. Loolu moo lay jàngal ni Yàlla sàq na yonenta, waaye ak nam ko sàqee, ñu ku nekk ak ne la Yàlla bindee. Nit ñi yemuñu de, ngay déet. Ñoom écho bi fi ñu koy déggee ak ni def antan ko doy na waar. Boo demee ci Saxiixul Buxaari bu lay jàngal batul wax yi, tàmbaleeb li nga xam ne mooy wax yu bi ak Rasulullaay bu la doon wax bu koy commencé déglu, nee na day mel ni comme genre bool bu ñuy diri, gis nga cin comme riir boobu commencement bi ni nga ko daan dégg yombul woon ci moom. Yow nga ne da ngay wax ak kële te Yàlla li mu def si ñu def ko ci yow, li mënta nekk te sotti. Kon mi ngi noonu. Kallaa, jàjjul, bal li fi nekk ñoom laa yaqaafuuna, ragaluñu, tiituñu, bàyyiñu xel al axira. Ci àdduna lañ lay wax, àdduna bi nga naan man fee li jëntuma ko, faalewu ma ko, waaye boo demee di nga xam ne lépp dëgg la. Laa yaqaafuuna, ragaluñu al axira. Kallaa, jàjjul, innahu, naka alquran bii, Taskira izzatun la, waare la. Fa man shaa, képp koo xam ne soob na, zakarahu, mu jàng ko di ci waaru, mu am fa saida, mu mën a texe. Wa ma taskuruuna, du ngeen ci xalam, du ngeen ci réfléchir wala di ci xalam, di ci xalaat, wala dellu sax baragal ci si li nga xam ne mooy saa borom, illaa ndere ay yasha allahu, dafay nekk bi machiatihi, ci coobarey borom bi. Woo moom day naka moom Yàlla ahlu taqwa, mooy ki nga xam ni mooy ànd ak ñi nga xam ni dañoo yelloo ngir ragal sama borom. Wa ahlul mahfirati, mooy ki ànd ak ñooñu ñi nga xam ne mooy borom njéggali, ñi am njéggalu saa borom. Foofu la saar bi teeroo. Ah, 10 minutes. Waaw, suratul qiyaama nañuy def présentation bi. Qiyaama nag buñ ko waxee rek mooy taxawaay ba, waaye bàyyi leen xel ni arab day faral di wax ni lépp loo gis mu bëri ay tur rek daa nekk mbir boo xam ne bu rëy la, bu màgg la. Ndax nag fa inna kasratil asma tadul ala sharifil musamma. Kon mu mel ni qiyaama dinañ ko wax qiyaama, xaari a qiyaama lay wax, alxaqatu qiyaama lay wax, bëri na ay tur. Boo demee ci xutba bi yawmal atash day ñëw foofu, yawmu taxaabu ni day ñëw foofu, du bëri tur yi, ndax loolu yëpp day wax ni bis bi rek taxawaay ba. Saar la boo xam ne liñ doon junju léegi ñëw na ci bakken yi, te dañ ci yaatal insha allahu taala, comme nafsul lawaama. Nafsul lawaama nag mooy loo xam ni heure bu doomu aadama yi jógee pour dëgmal loo xam ni lu baax la, mu xirtal ko ci, waaye bu dee safaan rek mu mel ni ku koy yedd di ko delloo si. Kon yaa nañu ko Yàlla defal. Waaye it bakken ba nga xam ne dafa ànd ak amarate bu suy, loolu moom dañuy ñaan suñu borom ne kum noonu suñoon rek Yàlla seppil la ko ba mu set, yóbbu la ci daraja ba nga xam ne mooy gën. Ni ki noonu nafsul mutmaina, loolu mooy bakken yi nga xam ne ay maratib la. Loolu nag ci xeetu jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla ngay jóge ci benn maqaama di dara ci beneen maqaama. Waaye nag dafa nekk saar boo xam ni da ciy jàngale lu gën a daw yaram ci d'après saar bi yëpp am na solo, ndax kàddu bi Yàlla amul dara lu ci ñàkk solo. Waaye man bu ma koy liir di ko nafar mooy keroog bi nga xam ni doomu aadama bi day dem ba yomal qiyaam, jàq tiit di laaj nag fan laay mucc ak fan laay rawe, mooy kallaa laa wasara. Keroog ngay xam ni fa ñu jëm xaafaxoo kullu nabiyin wa waliyin wa kullu aarifin billah. Fa ñu jëm ku yeboo jaamu Yàlla de, parce que foofu amul ana papa ak yaay de, ana sama sëriñ amu fa de. Foofu ku nekk sa mbirum bopp doy na la, ku nekk sa mbirum bopp doy na la. Beneen bi nga xam ne it kay xam dee muy dëgg, muy buñ naan wal tafati saaxu bi saax ila rabbika yawma izil masaax, nga xam ni keroog boo dellee ci sukuraat ngay xam ni dee bis bu taxawee médecin amu ci yoon. Keroog danañ dem ba Alxuraan ne laaj ana ñi daan mocc, ana ñi daan mocc, ñëw leen ngeen mocc ko, mocc leen ba ruubi bu mu dem kenn mënu ko, su waree dem rek day dem. Keroog ba ngay tegale say ñaari tànk di ko dajale, la la koy dajale sax doo xam lan la, nga jékki si yàgg sa jëmm ak noo mën a toll mu mel ni benn peer boo xam ni comme bal ngay commencé di jeex di niis, doo xam ne xew lan la. Keroog ngay xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, nga xam ne keroog nit moo lay xool yërëm la lool te du mën ceew dara. Médecin bi day toll foo xam ne xam ni kii day dem, la ñu mën nag mooy jekkal la rek, jekk-jekkal la ba nga jekk te xam ne da ngay daa dem. Foofu ngay xam ni Yàlla ak sañ-sañ la am ci yow. Waaye ginnaaw saa borom koo mënti oo ak maqaam bu mu am ak lu mu dajale ci xam-xam, na tari alquran Baqara ba naasi, boo waree dem da ngay dem. Saar bi ku koy jàng rek war na laa mën yóbbu fu sori. Waaw, war na laa mën a yóbbu fu sori, nga xam ne Yàlla mooy jalla jalaalun. Bu ko defee it ñi doon laajte ba xam ñoom xal seet na mën a dajale li nga xam ne mooy seen Ëllëg fii ngay xamee ni Alxuraan muy dëgg. Foofu nag da lay dénkaat yow miy jàng Alxuraan, wax na ko ci biir saar bi, dañ koy def résumé. Fa iza qara'naahu fattabi qur'aanahu summa inna alayna bayyaanuhu. Loolu dafa wàcc ci Rasulullaay, mais dafay àgg su ñun. Mooy comme tafsir bi ñu def, nga ñëw ñu ciy jaar di leeral. Waaye fa tabbi qur'aanuhu boobu nekkul topp ko nii de, mooy jëfe ko. Jëfe bi moo am sens. Boo demee ci xutba bi, moom la maam Limaam di wax ni wa nasiqatu laa biir ci téereb Yàlla bi, an taqra'uhu, da nga koy jàng. Boo ko jàngee it, wa tatluwuhu, nga durus ko. Baa durus du mokkal de, mooy settantal, xool, càmbar, def ci méditation envers Allah. Waaye nag wa ta'mala bi ma fiihi, di nekk ci téere bi, bi nga ko jàngee pare nga koy daal di jëfe. Jëfe boobu nag moo lot, jëfe boobu nag moo tumuranke, jëfe boobu nag moo amatul à 100%. Kon ñu ngi ñaan saa borom, Alxuraan bii nga xam ne moom nañuy jàng, lépp luñ ci xam mu bëri lool te néew, Yàlla nañ koy jëfe.
Amiin, amiin.
Waaye ki xam nag mooy gën a am yan ak dis ak atte ki xamul. Moo tax léeg-léeg nga gis ku mel ni kenn su ñun di jéem a góorgóorlu ne moom na nekk ku mokkal Alxuraan ba ñëpp xam ni moo mokkal. Xam nga mokkal nga ko pare, waaye bu demee pénc ba, yow mi mokkal ba xam, sa àtte du bokk àtte koo xam ne tuuti la xam. Kon loo gën a xam gën a am problème. Loo gën a xam gën a am problème. Xam nga lu tax? Parce que loo gën a xam, kon xam ne am na loo xam ne sañatoo ko. Foofu la ñuy waxee. Am na lu bari loo xam ne yow sañatoo ko. Ki xamul nag am fu mu yam, kooku am na lu muy def loo xam ne amaana ñàkk xamam mën na ko yóbbee. Waaye yow mi dajale lu bari ba xam, ah, du bokkul de. Alxuraan ne hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina laa ya'lamun. Ki xam ak ki xamul du ñu bokkum àtte, mënuñoo bokk àtte. Tey bu amoon lu xew bañ dem ci yoon, ki nga xam ni lépp moo ko sos, moo ko créé, bokkul ak koo xam dafa ñëw, ah, man daf ma wax dama kii, nga xam ne kon kii dañ ko ci dugal rek, waaye xamul liggéey kii riir. Kon Alxuraan bi daal, niñ ko jàppee nii, nañ ko jàppee nii, téye ko, ñaan sama borom Yàlla dafa ñu seqatan ak salaamatan, gën a yokk pas-pas bi. Weeru koor bi daanaka teru na, ndax li gënoon bëri ci bis yi daanaka mi ngi rot. Te gis nga li ci yéeme rek mooy ñun sax dañuy toog di yàkkamti mu jeex, waaye dañu ñi nekk fële, ñi nekk fële sawaruñ ci, ndax koor ba koor ku ñu mës a fekk ñu lay mbugal, bu weer bi teroo lépp nañuy tekki. Kuñ doon sonal rek, weer bii lépp nañuy tekki. Kon bul leen di fàtte, na leen di ñaanal,